Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa ashabihi wa khayri khadimihi wa ummatihi ajmain. Ya khayra munsilin waxa bi asbala wa khayra munsilin aba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaxa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal mahali. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, noo ngi sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallama, di sant Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimul Moustapha, di nuyu suñu wasila, suñu yaakaar yi tey ëllëg, di Seex Sidi Muxtaar, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Buñ tuddee sëñ Muniru Mbàkke ak sëñ Moustapha Mbàkke, mel na ne kilifa yi fi teew yëpp tudd na leen. Ñuy nuyu itam sëñ Haadi, di ko ziyaar bu baax, di nuyu mbooleem taalibe yi fi teew yëpp, di leen xamal ne itam maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen safoo, di leen ziyaara bu baax a baax. Bu ma ko mënoon, kenn ku nekk damay dugg sa kër jàmmanteeg yow, ndax kóllëre ginnaaw lay féete, te kenn ku ne ci ñoom amoon naa kóllëre boo xam ne daanaa ko doxal ak ñoom. May wax rek ci kilifa yi fi teew naan muxtasiran li kulli ilmin si adab xabiri nahwin wal arudin wal adab, di dem gànt ci kilifa yu baax yi fi teew yëpp, ndax dana kàddu yi dana diis ci man lool, ndax jotaay boo xam ne waa kër Seexul Xadiim képp moo fa ne ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ngay yëkkati kàddu seen kanam dana jafe. May nuyu itam sëñ Habib Diop, di ko ziyaara bu baax ci bisu maama bu tedd bi. Waaye itam sëñ Abdou Ngabou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ziyaara mboolem ñi fi teew yëpp. Lu bañ a guddal rek, ndax mel na ne leen waajaloon waxtaan bi lépp sax duñ ko mën a wax, ndax mel na ne mi ngi guddi. Bis bi tey nag, li ko waral, jëmm ji ñu koy defal muy Seydina Omar, moo ko njëkk a wooteel boppam ci ab dundam, ndax dafa woowoon sëñ Modou Habib Diop doomam, daal di ne ko na nga ma wëral gox bi, képp koo xam ne yaakaar na Serigne Touba damay jëwriñam ci yoonu Serigne Touba bi, na ñëw fekk ma Mbàkke, santale ma Yàlla ci li ma Serigne Touba defal. Sëñ Modou Habib moomu, laataa muy wàññiku, ñu tàggee ko Seydina Omar, ne ko bàyyee ko na ni. Kon ci dundu Sëñ Omar la wootee cant gi. Taalibe yi yëpp bu ñëwee, fekk na sëñ Omar wàcc na ab liggéey. Bis boobu nag moom la ñuy màggal ñun. Waaye ñu dippe ko koo xam ne ni ko sëñ Hadi Touré waxe léegi, muy sëñ Daaru Asan Njaay, muy koo xam ne góor Yàlla gu mag la woon, koo xam ne ab liggéeyam adduna bi yëpp mën nañ cee jariñu te du jeex. Kooku nag aw wëllëreem ak Seydina Omar lu jiitu mu yoonu murit la woon. Waaye Serigne Touba, ni ko naar ba waxe woon ne ko antal murabbi bima rabbal ayinu bihi harfan bi harfin wa ma fi jibi sarwa, ne ko da ngaa donn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam harfan bi harfin, bay roye, bay yare ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon yare. Nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaa dajale ay saaba, di leen boole ñuy doon ay xarit. Bi mu ñëwee Madina, dafa fekk lépp loo xam ne lu baax la te muy lu lislaam nangu, mu gën koo dëgëral, suuxat ko ba loola di dox ba tey jii. Loolee nag Serigne Touba bi nga xam ne dafa donn yonente bi saahiran wa baatinan, bi mu ñëwee fekk Sëñ Daaru Asan Njaay ak Sëñ Omar doon ay wëlëre, dafa ñëw gën a dëggal loolu, gën leen a boole, ba dem ba wax leen yéen ñaar seen ñaari kër yee ca àjjana ñoo taxaloo. Dem ba wax leen bëgguma gis kenn te gisuma moroom ja. Nga xam ne ci dégg-dégg sax nee na ñu Sëñ Daaru Asan Njaay néeg bi mu wàcce woon liggéey, Sëñ Omar dañ ko ne boo fa demee da nga wàcc liggéey, ndax luy jël si Daaru Asan Njaay du la fa bàyyi yow Omar. Kon ñoom ñaar seen diggante lu yéeme la woon. Waaye muy ñoo xam ne ñoom ñaar seen diggante dan daa toog di waxtaane lépp loo xam ne day defar seen diggante ak seen borom.
Ak lépp loo xam ne day defar seen diggante ak jaam Yàlla yi. Bëggante woon lool te Yàlla tax. Mu mel ne dañoo jëfandikoo la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci hadis te Seydina Abi Hurayra nettali woon ko, ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne àjjana de la ko wër ay minbar la yoo xam ne leer lañ ko defaree. Ña cay toog itam seen yére yi ni sol leer lañ koy defaree, seen kanam ya day leer naññ. Te ñooñu duñuy yonent, duñuy suhadaahu, waaye àgg nañ ci daraja joo xam ne yonent yi ak suhadaa yi sax dañ leen ci ñee. Biñ ko laajee yonent bi ne ko maqaama mu kawe moomu ana ñan ñoo ko yeyoo, sallallahu alayhi wa sallam ne leen ñooñu ñooy humul mutahabboona fillahi wal mutajaalisuuna fillahi wal mutasaawiruuna fillahi. Mooy ñi nga xam ne danoo soppante te Yàlla tax, mooy ñi nga xam ne dañuy toog di waxtaane seen diggante seen borom ak seen diggante ak luy defar seen diggante seen borom ak luy defar seen diggante seen morom. Mooy ñi nga xam ne dañ daa siyaarante ji te Yàlla tax. Te sëñ Daaru Asan Njaay ak sëñ Omar Diop seen kóllëre dem na ba kenn ku ne di tuddee sa morom di doom, ba ki nga xam ne mooy taawam moom sëñ Omar di sëñ Asan Diop di taawu Seydina Omar, daf koo tuddee sëñ Daaru Asan Njaay. Nga xam ne sëñ Asan moomu bindal na Sëriñ Touba 40 kaamil, mooy li sëñ Daaru sëñ Adi Touré doon wax léegi. Waaye sëñ Daaru Asan Njaay ni mun doxalee aaye bi suñu borom naan wa taxawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, ne dee leen dimbalantee ci lu baax ak ragal Yàlla ak topp Yàlla. Moo tax bi nga xamee ne njëkk naa gis Sëriñ Omar Sëriñ Touba, te fekk ne ñoom ñaar ñi ngi doon programme di waxtaan, nga xam ne Sëriñ Omar Diop daana wax naan bi ma jàngee alquranul karim gis ci suñu borom wax ne yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi wasila. Nee na loolu aaya boobu dafa def ci moom beneen pëste boo xam ne moom balaa am jàmm daal dana seet wasiila boo xam ne dana ko àggale ci suñu borom. Mu programme moom ak sëñ Darou Assane Ndiaye dem ba ne dana ko wër, bu ko gisul ba fii, bu ko gisul fii dana dem ba Makkatal Mukarrama ngir wëri ku mat sëriñ ku leen mën a àggale ci Yàlla. Te ba muy wax loolu de moom sëñ Omar Diop Salma Sixta la woon, mooy koo xam ne dadaa taw ci mpénc ne lépp lu ma waay laaj ma wax la ko, te du ma génn alquranul karim, du ma génn hadis. Kooku kon am na fu mu àggoon ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye itam muy koo xam ne laataa muy jébbalu ci Serigne Touba da daa yor ay daara di jàngale moom Serigne Omar Diop. Waaye Serigne Touba moom la kenn xamul lu mu doon. Moo tax lépp lu waay ràngoo muy ay daraja, boo yegsee Serigne Touba da ngay mel na koy door dal baax. Ndax Serigne Touba bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn na ko jiital ko, bu surtout anna rasulullahi qaddamani, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn jiital ko muy jëwriñam. Loolu bi mu ko defee ba noppi, Serigne Darou Assane Ndiaye di wër Serigne Touba ba Yàlla dogal mu gis Serigne Touba, dal di koy xibaar Serigne Omar ne ko kii ma gis de tey mooy borom jamono, kii ma gis de mooy ki nga xam ne ku ko jébbal sa bopp looy ragal ëllëg yow xiyam doo ko gis. Mu mel ne li mu doon wax ci Serigne Touba ba Serigne Omar Diop ne kon yebbi naa yoon ba ma doon dem ci Màkka. Kon mel na ne gannaaw Yàlla bu Serigne Omar jébbaloo ci Serigne Touba, ci Serigne Darou Assane Ndiaye la jaare. Loolu Serigne Darou Assane Ndiaye moo ko liggéey ci Serigne Omar, ndax Serigne Omar bu gisul woon ku mel ne Serigne Touba, ndax àggoon na foo xam ne mat ko Serigne jafe na, bu gisul woon ku mel ne Serigne Touba dana dem ba Màkka te bu boobaa dana ko ñàkk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ci boole bi mu boole Serigne Omar ak Serigne Darou Assane Ndiaye, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Waaye bi nga xamee ne Serigne Darou Assane Ndiaye jébbal na Serigne Touba, muy jamono ji Serigne Touba ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani mulaasun wa himmun wa masahu fa man adaara al xayra fi kiltay daarayni falyursibi. Sama borom de moo ma jox ndigal ne ma Ahmadu wooteel, ne ma Ahmadu yaay kenoli, ne ma Ahmadu yaay wéeruwaay wi, ne ma Ahmadu képp koo xam ne wéeru na ci yow dana mucc tey ak ëllëg. Loolu bi nga xamee ne yegsi na ba Serigne Touba wax ko mbooleem fu góor Yàlla nekkoon te daa xaar woote Serigne Touba, lu kàddu googu fekk na la fa. Nga gis maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babi Mouridine. Bi nga xamee ne toog taxaw na ak rakkam ju baax jooju Sëriñ Saalihu Fall di fay, ci la ko Sëriñ Fall Saalihu Fall ne ko salguuf bi ma tiim de mi nga may xamal ne ki ngay wër woote na. Ci la Seex Ibrahima Fall dammee gopp ba mu yoroon daal di koy def aw yat ne kon de danaa ko wëri ba gis ko. Nga xam ne moom danaa wax naan taalibe Serigne Touba yi de danoo am ndimbal jébbalu ci Serigne Touba, waaye man Ibra Fall ndigal laa am jébbalu Serigne Touba. Te loolu wane na ko ndax moom la ñuy wax Lamp Fall Babi Mouridine. Nga xam ne Serigne Touba li mu fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo ko bàyyiloo muy lan di jàng yam ci njàngale kase. Ndax bi nga xamee ne am njàng kase bu fekkoon ne mooy àggale ci Yàlla, ñoom góor Yàlla yooyu mën nañoo toog yor seen daara yi bopp. Nga gis Seex Ahmadou Fadiama Niang nga xam ne jamono ji ñu ñëwee ci Serigne Touba ba ak Serigne Touba, Serigne Touba ne ko da ngay jébbal. Si Ahmadou Fadiama Niang daf ko ne jërul may jébbal ndax saa sooy déeyaale suñu borom maa ngi koy yëg. Serigne Touba ne ko déggub déeyaale day am na solo lool, waaye fii li fiy jariñe mooy jébbalu doon taalibe Serigne Touba. Mu daal di jébbalu doon taalibe Serigne Touba. Cheikh Omar Diop itam moom lu jiitu muy jébbalu Serigne Touba, ni ma ko waxee woon léegi, amoon nañ maqaama yi góor Yàlla yépp am, ndax daana toog ci daaraam di yëg xarandom yeey daw ca Makkatal Mukarrama, te boobu jébbalugul woon ci Serigne Touba. Bi nga xamee ne Serigne Omar, Serigne Darou Assane Ndiaye xibaar na ko Serigne Touba ba Yàlla dogal Serigne Touba ñëw ba ci péncam, Serigne Omar génn, ndax dañuy gàttal rek di nekk naan fii la juddoo ak man 1900 la day guddalu waxtaan te mel na li ëppoon ci heure bi lépp dem na, kon dañ koy jéem a gàttal rek. Serigne Omar bi mu jàkkaarloog Serigne Touba xelam dem ci la Serigne Darou Assane Ndiaye waxoon, mu daal di xam ne kii de mooy xalifatu rabbil xarsi fii xalqi nooruhu bihi yarhamu rahmaanu man kaan rahima, mooy xalifa bi nga xam ne moo fi wuutu Yàlla ci kaw suuf, mooy ki nga xam ne képp koo xam ne jébbal nga ko boppam da nga ràngoo ñett yi, mooy da nga ràngoo njub gu sax dàkk, da nga ràngoo ngërëm lu sax dàkk, da nga ràngoo tawfiix bu sax dàkk. Mu daal di jébbalu doon taalibe Serigne Touba. Waaye nga gis ne foofu Serigne Touba itam mel na ne wane na fa loo xam ne la mu waxoon ne ila yaqaadallaahu maa lam yakun wala yakun abadan li mumkin, suñu borom may na ma loo xam ne dootu may kenn. Bi mu ñëwee di jébbalu Serigne Touba ne ko dama laa bëgg a jébbal sama bopp di la liggéeyal ba ëllëg yow ma xiyaam lu la Yàlla may nga sédd ma ci. Serigne Touba ne ko ana noo tudd ndonga li? Mu ne ko Njugo Xari Jóob laa tudd. Serigne Touba ne ko ma laaj ko suñu borom. Foofu ak ci diggante moom suñu borom ba looy def sax da nga naan ma laaj ko suñu borom, loolu yaakaar naa ne ku dul Serigne Touba àggoo fa woon. Moo tax Serigne Abdou Khadre bu nit masaana wax naan Serigne Touba amul morom sax dalay xaw a jéppi. Bu masaana tege ci jumaa ji di jépp di dem ci jumaa ji, di yoonu jumaa ji di julli ji, mas naa romb am mbooloo. Serigne Abdou Khadre bi mu rombee rek benn waay ne cëy Serigne Touba, Serigne Touba amul morom. Te Serigne Abdou Khadre bu masaan tege ci jumaa ji di julli ji kenn mënut a fexe ba mu gestu, waaye boobu daf koo gestu ne ko ah moroomantewul. Kon Serigne Touba moroomantewul ku Yàlla bind. Bi nga xamee ne Serigne Omar wax na ko loolu, Serigne Touba daf ko ne ma laaj ko suñu borom, daal di jug julli ñaari rakka, daal di ne ko juboo naa ci sama borom. Ana noo tudd? Mu ne ko Njugo Xari Jóob. Serigne Touba ne ko Omar afdalu min Njugo, duppe naa la ak Seydina Omar, ndax fii nga ma fekk tey mooy fa Seydina Omar fekkoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di koy jël, bi mu koy yóbbu mbooloo ma ak njaboot bi yëpp ñu ngi génn ci mbedd mi, booba Bamba Jóob Bamba wu la ñuy wax. Ñu daal di wax ak Serigne Touba ne ko Ahmadou, boo yóbboo Omar mi mu Bamba wu sa Bamba ji da nga nu tooñ, ndax Omar mii de lépp lu nu soxla ci wàllu lislaam, wàllu diine, lépp moo ñu koy xamal. Ci la Serigne Touba daal di yëkkatee loxoom bu tedd ba teg ko ci boppu Serigne Omar ba ne leen Omar Diop mii de danaa leen ko yóbbul, defal leen ci moom lu gën loolu. Waaye bi mu ñëwee ñëpp xam nañ ko, ndax Serigne Omar dundatul, waaye ay jalooreem saa su ne ñu ngi dund, te bu ci kanam dana ko gën a xam. Waaye Serigne Touba yóbbu ko, Di ko tërbiya, tërbiya na ko 3 at ba yeewi ko. Bi mu koy yeewi, daf koy jox ab kaamil. Te xam nga ne Sëriñ Omar bi muy jébbalu Sëriñ Tuubaa, daf koy joxoon ab kaamil. Sëriñ Tuubaa itam bi mu koy yeewi, daf koy joxaat ab kaamil, ne ko sunu Borom subhaanahu wa taala gërëm na la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, man Ahmadou Bamba gërëm naa la. Daal di koy wax ne ko alxuraan ji ma la jox, na nga ko téye sa ndeyjoor, hadis nga sunna si Yonent bi nga téye ko sa càmmoñ. Lépp loo xam ne gisoo ko ci alxuraan, gisoo ko ci sunna, bul ci sukkandiku. Daal di ne ko demal nga dellu njàmbur te jàpp fa sa njàmbur. Ne ko maa ngi lay dénk ñett yoo xam ne mayu na ko woon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mayu nu ma ko man Ahmadou Bamba, kon boo ko bëggee du la ko may. Sëriñ Omar ne ko ana ñett yooyu mooy lan? Mu ne ko moo di dund te deewuloo, dugg aljana te jaamoo Yàlla, baax te kenn ŋàññi la. Jamonoy tey jii doomu aadama lu mu baax baax, bu rombee ay nit ñii dana ko sopp lool di wax ci moom lu baax, waaye du ñàkk ñoo xam ne ña ngay wax ci moom safaan ba. Mënta ñàkk. Sëriñ Omar bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa yeewi na ko ba boole ko ay mbokkam, waaye lu jiitu yeewi bi, Sëriñ Omar dafa am ay xusuusiyat yu bari yoo xam ne jagle la boo xam ne ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa néewaana ku topp Sëriñ Tuubaa ba am loolu. Yooyu mooy lan? Sëriñ Tuubaa xool na ko ba mu neex ko, mu ne ko xilli naa. Waxu ko sama xarit, xilli naa la ko wax. Ñu jàng arab xam na lan mooy xilli naa ak xilli. Suñu xarit bi la ko wax. Te Sëriñ Tuubaa kim njëkk a bind ne kii mooy sunu xarit, kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillan wa hibbun wa ma abahu yabaahu. Kon bu yëkkatee xalimaam daal di ne Sëñ Omar Diop mii de suñu xarit la, loolu lu kawe la. Dem ba wax ko ne ko sama saxaaba nga, laa tuusiran yaa saahibi hawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka, fa qaddima amra lillahi samadi ala siwaau listafon sabiqati, wa man yuqaddimu amra dunyaahu ala amra ilahihi fa nahkuhu jala. Kooku lu yéeme la, sama saxaaba bi. Dem ba ne ko alxaasiq, muy loo xam ne lu yitte la woon Sëñ Tuubaa la, lu yitteeloon Sëñ Tuubaa alxaasiq. Ba Sëñ Tuubaa di ko ñaan ci Matlabul Fawzayni naan wal yëhab xasaa xatan wa nuura wa fi siraati yasiril muruura. Dem ba ne ko Omar Diop, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa Yàlla naa la ak ku la nangoo topp. Lan mooy mbaa Yàlla? Sëriñ Tuubaa du xool doomu aadama ba mu neex ko mu ne ko mbaa Yàlla naa la. Ku mel ne man mi tey, ku boo ku wallahi nasim, ku ma xam ne ku xecc la si Yàlla sax, tey jii mu ne woon ma Xaadim Jóob mbaa Yàlla naa la, yaakaar naa ne jamono ju metti ji ak def lu baax ni mu jafee, mën naa jaar weneen yoon woo xam ne danaa am lu ëpp li may am, waaye du ma seet Yàlla, ndax mbaa Yàlla moom maanaam kuntul topp dara la. Waaye bu ñu xoolee foofu rek dañuy juum. Bu ñu xoolee foofu ba loolu neex ñu nekk ca mbaa Yàlla, nit ki la muy def ba mbaa Yàlla fekk la ci, da nga koo war a yokk, gën cee góorgóorlu ba kala mbaa Yàlla woon bu la gisaatee xam ne lii mu la doon dénk tey jii bu jëloon adduna li ci biir jox la ko, da nga xam ne adduna du dara, yàgg yàgg day jeex. Wala yaxul maa ustahu min ni'ami tanfadu baynaka wa bayna al-mun'imi. Su borom nee na adduna bi li nga xam ne jox na leen ko cay xéewal, nee na bu dox seen diggante ak seen borom, ndax lu mu bari bari day jeex. Wa qaddimul uxra ala dunyaaka in kuntum zaliman mawlaaka. Na ngeen di jiital seen mbiri adduna, seen mbiri alaxira ci adduna, ndax adduna yàgg yàgg day jeex. Waaye Sëriñ Omar amaan na ci beneen jagle boo xam ne am na ko Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa xool na ko ba mu neex ko, mu ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boole naa la ñaari malaayika yoo xam ne kenn ki mi ngi tudd Mubassir, kenn ki mi ngi tudd Muntaxib. Mubassir moom képp ku la bégal dana ko bégal, bégal ak njabootam. Muntaxib moom képp ku la nar a faagaagal dana ko faagaagal, faagaagal ak njabootam. Waliyaasu billaah. Kon ñoo ngi ñaan ci doole yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci barkeeb Xaadimal Mustafa ak jàmbaar yi nga xam ne moom lañ dippale bis bi di Sëriñ Daaru Asan Njaay ak ki waral bis bi di Sëriñ Omar Diop.
Mbooleem ko fi def saw ñaq te Yàlla rek tax, Yàlla na la suñu borom boole mu basir moom mu diggale ba ilaa yawmi diin. Waaye li nga xam ne moom Sëriñ Omar amoon na ko ci Sëriñ Tuubaa, xusoosiyaatam yooyu moo tax mag ñi daawuñu dañ ci wëlërantee ak moom. Ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall, wëllëreew Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Omar la woon. Maam Maxtaar di Sëriñ Maxtaar Diop di caatu Sëriñ Omar, dafa am bis mu toog ak Sëriñ Abdou Sakor Fall di doom Cheikh Ibrahima Fall, muy toog ba laaj ko ne ko foo ana foon nga bàyyi ko? Mu ne ko kër Cheikh Omar Diop. Mu ne ko Cheikh Omar Diop moomee de bu jotee ndigal ci jugee Ngaabu dem Mbàkke, ña doon yanu néegi Sëriñ Omar Diop yi, man Sëriñ Abdou Sakor Fall fa laa bokkoon, ci laa bokkoon. Nga xam ne bokk na ci ñi doon yanu néegi Sëriñ Omar yi ba Mbàkke. Te li ci gën a yéeme mooy biñ ko tàmbalee di ko yanu ba Mbàkke, néegi laalu suuf. Ñoom mag ñi suñ pëste foofu la àggoon. Waaye ku mel ne Sëriñ Daaru Asan Njaay bi ak xaritam ak moom kenn warante wu ko, ndax Sëriñ Tuubaa da ko gën a dëgër. Ku mel ne Sëriñ Daaru Abdourahmane Lo, moom itam xaritam la woon, muy koo xam ne moom itam ku am jagleel la ci waa Sëriñ Tuubaa, kii Sëriñ Tuubaa la yor, ndax koo xam ne lépp lu Sëriñ Tuubaa ñëwoon yaa ko jàngal, waaye Sëriñ Tuubaa fay na ko loo xam ne kenn mosu ko am. Ndax koo xam ne bi nga wàccee liggéey, Sëriñ Mbàkke Buso mi aalimu Soodaan moo la taxaw te taxaw woon Sëriñ Tuubaa. Bi nga wàccee liggéey moo téye ca bopp ba, Cheikh Mouhamadul Fadal téye ca tànk ya, Sëriñ Basiiru Mbàkke nag nekk ca pax ma di ko nangu. Loolu kon jagleel la boo xam ne am na fu mu jaar ak waa kër Sëriñ Tuubaa yi, moo tax mu am ko. Kooku it foofee la jaar digganteem ak Sëriñ Omar ay wëlërante lu woon. Diggante Sëriñ Omar ak Sëriñ Mbàkke Buso itam kenn wërante wu ko. Sëriñ Masamba Mbàkke mas naa toog ak benn kenn ci njabootam, ñu toog di waxtaan bu yàgg. Ki ma doon nuyoole Madaabu mii la, Madaabu kay nuyoole ma ak moom, ne ko kii de ci waa kër Sëriñ Omar la. Daf ma xëccaat téye ma ne ma yow sama mbokk nga. Daal di ne ma diggante Sëriñ Masamba ak Sëriñ Omar, ñoom ñaar Sëriñ Tuubaa da leen a boole woon, ndax Sëriñ Omar dafa nekkoon ab bindkat, Sëriñ Daaru Asan Njaay doon maskat, moo tax Sëriñ Tuubaa boole leen. Te loolu lu dana ñëw ci kanam tuuti, ndax Sëriñ Omar xamoon na, dafa xamoon Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa du kenn du ko ñuy xam, waaye waxin la, ndax Sëriñ Omar bi mu jëlee xalimaam ba naan xamdan li man xad malaka riqaaba boobu ngeen di dégg ba àgg ci ne fa kullu man amana bil makki yi walam yakun munakkiran bi say fa saaka man yadxulu bil jinaani bi xayri misaani wala tawani. Daal di ne képp koo xam ne bëgg nga ëllëg yomal xiyaam booy tàbbi aljana, kenn du la xisaab, kenn du natt say jëf, nee na na nga gëm Sëriñ Tuubaa, wóolu ko te doo weddi ci moom dara. Cheikh Ibrahima Fall mii da ngay nangu ne taalibu Sëriñ Tuubaa la, waaye du julli, te Sëriñ Tuubaa nangu woon na ko loolu. Sëriñ Mbàkke Buso moo raw ñëpp, waaye tam ni Sëriñ Tuubaa nangulee taalibe ak Sëriñ Mbàkke Buso, noonu la ko nangulee ak taalibe. Yooyu yëpp da nga koy boole di ko nangu. Waaye bi mu demee bay bëgg a yàggal, Sëriñ Tuubaa da koo xalab dàll yi na ko Omar Diop bul ma feeñal. Kon Sëriñ Tuubaa bëgguta woon a feeñ, da am loo xam ne mënta ñàkk ngir doomu aadama yi bëgg ko topp ko, waaye moom ay mbiram lépp daf koo dëxëñ ba yomal xiyaam. Ndax itam Sëriñ Omar mii bi ko Sëriñ Tuubaa ne ko dama laa mbaa Yàlla, Sëriñ Omar laaj na ko ne ko Mbàkke xanaa dag maa beral loxo? Mu ne ko Omar, bala ngaa xam ne dama laa beral loxo ñu dem ba ëllëg yomal xiyaam. Ne ko dangaa yéex, waaye boo gaawoon tuuti da nga fa fekk Seydina Jibril. Lii ndigal lu jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala la. Loolu la ko wax. Kon Sëriñ Omar moom ay xéewalam mënta feeñ fii, ndax nee na moom Sëriñ Omar daana wax naan Sëriñ Tuubaa de xëyewul wenn wàlliw gontoog man Omar. Te bu masaana tàng danaa wax naan man Omar de ëpp leen teewu may taalibe, man leewu man te ay taalibe, waaye daal fas naa yéene ba sama taalibe bi faatu ba ne ko jay ci bàmmeel balaa yàgg ma xam ci lu mu nekk. Kooku kon am na ab cër ci Sëriñ Tuubaa. Waaye mu digganteem ak Sëriñ Mbàkke Buso, nga gis ne Sëriñ Mbàkke Buso dem na ba kër Sëriñ Omar gane ko. Bi ngan gi noppi bay bëgg a jeex, Sëriñ Mbàkke Buso daal di ne ko lii faw ñu yaxal ko, daal di jël xalimaam, daal di jël Omar ga, Omar ayin ga, daal di tàmbale ahadtu xarman labiban saali an Omara.
Daal ne maa ngi kóllëranteeg jëmm joo xam ne xarman ab sang la, saalihan ku baax la. Kooku boo ko xamul mooy ka tuddoon Njuga Xari Jóob, Sëriñ Tuubaa soppi tur wa tudde ko Seydina Omar. Kooku mooy Omar. Mu ne ba tey boo ko xamul mooy xillul kiraamil lasi fal fallu xat musira, mooy ki nga xam ne mooy xaritu way tedd ña, mooy ki nga xam ne ay ngëneelam wisaaroo na, te loolee mel na ne feeñ na tey jii. Ndax Sëriñ Omar, Turquie, Argentine, Brésil, Espagne, Angleterre, Amérique, fépp foo dem bisu cantam bi bu ñëwee ña nga ko fay tàntal di ko fa fàttali ko. Kon falfalu xat musira boobu feeñ na ci ay mbiram moom kenn nattablewul ne wisaaroo na. Dal ne minni salaamun buhaydal ahdi la samahu, ab nuyoo tukkee na ci man Sëriñ Mbàkke Buso jëm ci jëmm ji di Seydina Omar, ki nga xam ne riddan lahu wa huwa kulli kullahu sakara, ngërëmal Yàlla gu wér la am. Man Mbàkke Buso de maa ngi xam le ne sama lépp sant na Sëriñ Omar, waaye lépp Sëriñ Omar sant na ma Sëriñ Mbàkke Buso. Daal di jël raaga daal ne ribxun liman jaahu lillahi aw nasabin, xusrun liman jaa li xayrillaahi aw xadara. Daal di ne tanawu bénéfice ñeel na képp koo xam ne da ngaa ñëw ci Sëriñ Omar te Yàlla tax, mbaa nga defal ko ko aw askanam. Waaye pertaange ñeel na képp koo xam ne da ngaa ñëw ci Sëriñ Omar di ko jéem a lor wala nga fay def naka su dul noonu. Loolu day taxawee ñaari malaayika yi nga xam ne Sëriñ Tuuba dénkoon na ko Sëriñ Omar. Ribxun gi day taxawee ci Mubasir, xusrun gi day taxawee ci Muntaxim. Bi nga xamee ne jël na Omar gi way ko, Sëriñ Masamba Kanji Bousso di maam ci Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Cheikh Mouhamed Cheikh Souhaïbou Mbàkke daf koo teg loxo ne ko man itam may ma ma feeñal ci sama yéene. Daal di jël jiin gi daal di ne jësbul muridi li rabbil xarsi xaalixi. Sëriñ Omar mii de boo ko xamul tey maa ngi lay xamal ne mooy ki nga xam ne day jàjj ab taalibeem ba jaarale ko ci ba wane na ko borom xaras. Day jàjj taalibeem di ko wommat, di dindi ci moom naka su dul nekkoon ci moom te du lul noonu, di dindi ci moom nga xam ne du bëgg lenn lu dul ak taalibe, jàjj ko ba jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Naaral marid yi wa haasal xawla xat sahara. Waaye tam moom Sëriñ Omar mii de marid yi du ko jublu mukk te du ko mës a bëgg, ndax ñi nga xamee ne noonu lay xëccal murid bi noonu lay dàqee marid bi ba du yegg si ci moom. Daal di jël waaw gi ne wa huwa allasi saada man kaana asiratuhu fi diini arjala man azal wala durara. Mooy ki nga xam ne sang na képp koo xam ne yéen a bokk askan, mooy ki nga xam ne féete na kaw képp koo xam ne yéen a bokk askan, mooy ki nga xam ne képp koo xam ne da nga daa jaay, da nga ko daa wan daraja ak di ko jaay wurus ak gànjar. Yow keroog bi Sëriñ Omar jógee ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa loolu, ba nga xamee ne ba muy dem ñu ngi ko naan Omar mii de boo ko yóbboo mu bàmbawu sa bàmba ji da nga ñu tooñ. Sëriñ Tuubaa jël loxoom bu tedd ba teg ko ci bopp Sëriñ Omar ne ko Omar mii bu ma ko yóbboo dinaa leen defal ci moom lu gën loolu. Bi mu ñëwee ñooñu ñëpp gis na loolu te gàcceel na leen. Waaye fi gën a yéeme ci waxtaan bi moo di ci bëy yooyu moo di baa ji bahjul xasirati fii sirrin wa fii alanin lawla wusaahu la daa man xaddala basara. Sëriñ Omar mii de mooy ki nga xam ne mooy bahjul xasirati, mooy ki nga xam ne mooy taaru askan wi, mooy ki nga xam ne moo gën a kawe ci askan wi bi Sëriñ Adi doon wax léegi, mooy ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tànn teg ko ci askan wi, mooy ki nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam bu suñ borom ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, mooy ki nga xam ne ëllëg bu suñ borom di woo kenn ku nekk te bu lay woo ci turu kam la jiital la lay woowee, keroog booba bu lay woo ci Seydina Omar moom la lay woowee. Bahjul asirati fii sirrin wa fi alanin lawlaa wusaahu la daa man xaddal basara. Mooy ki nga xam ne bul woon ak moom dana am gàccee ci kaw ci mbindeef yi, ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ana lan moo ko may lii? Jébbalu woon ci borom ci Serigne Touba, defoon ko muy léppam, jàkkaaroog Serigne Touba ne ko ayaa seyxi wa rooxi wa jussati wa junnati wa jannati.
Yow sunu sang bi bu tedd bi, yow Serigne Touba, yow mi nga xam ne yaay sama ruu, sama ruu, nee na yow Serigne Touba mooy ak ruuwam moom Sëñ Omar. Daal ne ko yow mi nga xam ne yaay sama yaram, sama yàpp yaram wii, yow la ñeel Serigne Touba, bu la neexoon léegi ma jël paako dina ko jamete ba nga ne ma bàyyi. Yow mi nga xam ne ëllëg yaay sama pank bi may fegal lépp loo xam ne dafa naroon a ñëw ci man. Yow mi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam bu ñëpp dawee wuti àjjana, man yow yaay sama àjjana, ñëpp dañuy daw wuti àjjana, man ma daw wuti Cheikh Ahmadou Bamba. Jëloon léppam jaay ko, jënde ko ak taalibe, doon taalibe Serigne Touba képp, bëggul woon lenn lu dul Serigne Touba, xamul woon kenn ku dul Serigne Touba, wane na ko ci ay bindam. Wa man adaara al xayra wa man araada an yutiha laha fi hada zaman bila iltifaatin fal yakun bi yeddi seyxul murabbi mursidil kaamil seyxi seyxuna Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa. Mu ne képp koo xam ne namm ngaa topp borom bi subhanahu wa taala, képp koo xam ne bëgg ngaa topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te doo gestu, doo gis lenn lu lay faqasal, nee na na nga nekk ci loxo sëriñ bu mat sëriñ, te kooku kenn képp la, mooy Seexul Xadim Xaadimu Mustafa. Daal di jébbalu doon taalibu Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne moom lii nga xam ne Sëriñ Tuubaa defal na ko mooy ak seex, daf ko jaayoon lépp jënde ko ak taalibe. Ni Seex Muhammadul Faadal defoon Sëriñ Fallu Mbàkke keroog bi ko Sëriñ Tuubaa nee ko moom ak Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Moodu Roxaya, Sëriñ Moodu Moustapha, daf leen ne woon li fi nekk day jaay te ku ko jënd yaa moom. Sëriñ Fallu dafa jaayante ak Sëriñ Tuubaa daal ne ko yaa ayyuha sayxu nafiisul murtaja yaa faatihan maa kaana xablu murtaja maa xablu kaana murtaja bixtu bu nu wootee bil iraada lakum li kay umsa bi xarqi xaada waaye min baxti ma trastomoha mi ahdaytuha lekka bi xayri man. Yow sunu sang bu tedd bi, yow sunu sang bu yaakaaru bi, yow mi nga xam ne mbooleem bunt bu tëjoon te doon buntu njariñ yaa ñu ko ubbil, maa ngi lay xamal ne bi tuub na woote bil iraada, jaay naa la sama njureel jënde ko ak taalibe, waaye ba ma la ko jaaya ba nga nangul ma ko, ndax nit boo koy jaay dana am lu jógee ci loxoom ñëw ci sa loxo, waaye yow mi koy jaay itam dana am lu jógee ci sa loxo jëm ci loxo. Sëriñ Fallou nee na ba mu ko jaayee Sëriñ Tuubaa ba mu doon ak njëg, dafa jël njëg loolu joxaat ko ne ko addiyee Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Omar noonu la defoon digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne bari na ñoo xam ne dañuy nekk seexu Sëriñ Tuubaa, mu leer na ne kii tey jii digganteem ak Sëriñ Tuubaa di maamam ak yow sa maam yéen a yem lenn, ndax maamam a defar Sëriñ Tuubaa, moo defar maamam defar sa maam, nga wàcce boppam ngir Sëriñ Tuubaa, di ko teral ngir si jëmmi Sëriñ Tuubaa. Loolu li ko waral moo di ak taalibe. Sëriñ Omar dafa jaayoon léppam jënd ko taalibe. Nga gis ne daana wax naan fépp koo xam ne gis ngeen fa am mbàkke mbàkke, bu leen laaj fu mu jógee, bu leen laaj kuy way juróom, na ngeen ko teral te Sëriñ Tuubaa képp tax. Loolee tax na fas nañ yéene mbooleem njabootu Sëriñ Omar bi fu nu fekk ku sant Mbàkke fas noo laaj nu mu tudd wala fu mu dëkk, fu mu jógee, fas nañ ko yéene teral te Sëriñ Tuubaa tax. Kon noo ngi tubaab bu baax ci kàddu yi.
Waaw, sañ nañoo tuub de, waaye sañ nañoo dagaan it. Suñu waajur yi di wax day.
Yàlla amoon na yéene waxtaan ak yéen lu yàgg lool sax ci diggante boobu Sëriñ Darou Assane Ndiaye ak Sëriñ Omar, waaye dafa fekk lii ñuy wax sax Yàlla xam na ne tey jii rek lañ ko doon waajal ba daanaka léegi nii bi may Sëriñ Abdou di woo ne ma ñu yegg si, daanaka boobu sax fekk na noppeeku ma, waaye muy tënk samay tënk rek. Kon mel na ne waaj bu ko waajaloon dana mel ne dana gën a am solo. Nooy tuub bu baax kàddu yi, di gën a feddaliwaat wëllëre yi nga xam ne doxoon na sama diggante ak yéen, di ko feddaliwaat bu baax, ndax wëllëre ginnaaw lay féete. Te sama waajur di Serigne Saliou Diop daana ñëw fii Ngeen daa ko teral te Sëñ Omar Sëñ Tuubaa képp tax. Kon te wóolare ginnaaw lay féete, te am na lu ma dénkoon ci yéen taalibe yi yëpp. Loolu maa ngi koy feddaliwaat bu baax, di leen xamal ne xat-xati jamono yi mooy waral gëj a dégg gi, waaye xol yi ak xalaat yëpp mi ngi ci yéen, du ci mos a jug. Kenn ku nekk maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax ci teew gi nga xam ne teewloon nañu ko fii, ndax di sant bu baax sëñ Adi Touré mi nga xam ne moom la Yàlla.